Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Oui. Ci lu ngeen nekk, yéen a ngi pare émission bi ak Bijou Ngoné, yéen a ngi koy pare. Wuyu ma, perruque bi bu ngeen ko bëggee, nii naa xeer mu ngi ci TikTok bi, moo koy rukk ba mu nooy. Nii naa xeer moom mooy jaay tubaarikàlla perruque bi, tubaarikàlla sama waa ji borom Italia, nii naa beauté. Bu ngeen bëggee ci perruque bi rek, moom moo leen koy rëkkal ba mu nooy. Yéen a ngi pare jàkkaarloo bi ak Bijou Ngoné, dëgg neexul. Kon nag tubaarikàlla, lu waay gàtt dégg-dégg xam ne tey Soxor Musóor Bijou Ngoné da koo invité. Est-ce que yéen a ngi dégg? Defe naa ne tubaarikàlla am na question yoo xam ne dañ ko war a posé. Waa sama xarit baa ngi noonu, tubaarikàlla, borom Canada, mama naa Canada. Waa chancelier bu mag baa ngi nii toog, ajaratu bintu lay sama waa ji, luy problème bi? Ci lu ngeen nekk? J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Gis ngeen lam yi leen koy wanaale. Xësaa xësaa sama waa ji Fat Sow, Fat Sow, namm naa la. J'espère que yaa ngi ci jàmm. Xaaral ma fay sama caméra bi, wallaay ngeen di wut lu ngeen di dagg noonu. Xaaral wallaay ma ñëw, xaaral ma ñëw tubaarikàlla fay wallaay. Xaaral ma puus tubaarikàlla ci yi lañ ma xam, kenn xamuma yow ay taal caméra. Yaa ngi dégg? Vas waa ah waa mu ngi noonu, maa ngi ñëw. Sarab soxor na ah. Waa xaaral ma ñëw, xaaral ma dindi. Ma fekk man ak moom ñu toog, ku dee ñu ber la, ku dee ñu ber la. Déjà nga sëy ak sa jëkkër, téléphone bu yàgg mënoo koo am ci moom, xanaa mu dem liggéeyi, mais bu xasee ba dugg këram du la woo. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënu ko wax, te kii xale kese la. Comprendre nga? Léegi moom kay dem na, yëfi kay jeex na, yow kay nekkal góor Yàlla rek. Même dama ne la ak lépp lu mënta kii vocal yi, kan moo ko indi ci réseaux sociaux yi? Dama ne la kan moo ko indi ci réseaux sociaux yi? Parce que jëkkër ji da doon wax ak Rougui di ko enregistré di ko yónnee aawo bi, di wax ak aawo bi di ko enregistré di ko yónnee Rougui. Moom mooy góoru fii parambaj, moom moo tas këram. Parce que noonu la doon def, da doon jël fii su waxee kii enregistré jox kee, da doon jël ay yëfu aawo bi di ko yónnee Rougui. Waaw, léegi kon kay moom mooy fimiste bi. Waaw, mu ngi noonu. Waa lii nii lañ naan ñànki ba pare ñànki, dëgg la. Moom la kay, moom moo tas këram di, moom moo tas këram de, moom moo tas këram. Waaw. Waaw, mu ngi noonu parce que Rougui comme xale, xale bu ndaw la. Bu toogee nii di wax sax da nga naan est-ce que kii am na 20 ans yu mag, maanaam maturul ba pare xamul dara si lu bari ca àdduna, dafa féex. Waa dugg na, mosoo leen a gisante, ñu tapote. Waa jeex na kay, lan moo fi jar di indi ay vocalam si TikTok bi ak nana nii ak nana na. Kii jigéen la, boo ko dénigré tam taxul tam nga am ndam si kawam, parce que yow yaa nekk foofu ak sa aawo, yow ñemewoo sa aawo ba pare nga naan dangay takk ay ñaareel ba pare. Yow waa ji, man dama foogoon buzz la bëgg. Waa ji avant Rougui doon na nekk si TikTok bi di maye ay gaynde, man xam naa ko de. Waa ji doon na fi sànni ay gaynde. Waa te nekkul ne Rougui kese la bind si benn tiktokeuse, amoon na yeneen tiktokeuse yoo xamante ne da leen doon bind. Waa man peut-être xanaa buzz la bëggoon, Pour bëgg koo am ci Rugi. Yaa ngi dégg? Yow boo toogee ak sa aawo ngeen def vidéo ba pare nga naan Rugi vidéo yi yàgg na, vidéo yi ni mu dugal da ko dugal pour jaxase. Vidéo yi yàgg na, vidéo yi du vidéo tey. Lii lépp da ko def pour naqaral la. Sooy waxee sa aawo, enregistré ko, yónnee ko Rugi, yaa naan ko sarax ma ngir Yàlla, boo demee Tunisie ba ñëw bu ma bàyyi, na nga fexe ba bu ma bàyyi taq bi. Yow mi, yow yaa ko bëgg, yow yaa ko doon sarax ne ko kaay. Yaa ngi dégg? Muy dem Tunisie nga yëkkati 800 000, xaw ma 600 000, ne ko am. Waaw, noo mën a gisee jigéen joo xamante ne taqagoo ko, xamagoo ko, mosoo koo gis, nga investir. Bu sa aawa dugalee vidéo nga naan vidéo yàgg na, naan vidéo yi mu dugal yàgg na, vidéo yi di vidéo tey. Yaa ngi dégg? Boo duggee sa kër aawa da ngay ragal a wax ak sa kii, parce que nee na, parce que dégg naa nee na aawa bi dafa am doole, day dóore. Waaw, yow boo demee ca palaasu liggéeykaay ba ngay woote, am na boo xam ne maa ngi nii toog ngay woote nii appel vidéo. Waaw, ngay profité ci liggéey bi, fi ngay liggéeyee noonu fa ngay profité pour wax ak moom. Boo duggee ci kër gi dootoo waxateeg moom, parce que yow na nga nee nga ko, nga ne ko man dama ragal parce que kii ni dafa bari doole ba pare dafa agressif. Aaw bi guinéen la, guinéen. Aaw bi guinéen la. Waa ji waa Tamba la, wàcc na ñett. Waaw kay. Ba pare mu jàpp Rugi naan ko ni man kii mariage ma ko ci këyit. Nee na aaw bi si Nicaragua bi la jaar, nee na aaw bi si Nicaragua bi la jaar. Yow nga wax ay bal, xaaral ma. Gib mir jetzt diese Decke. Yow nga tas sa kër, yow nga tas sa kër. Yow bi nga tasee sa kër ba pare nga ñëw ci réseaux sociaux yi naan yow yaa ngi tuumal xale bi. Yow yaa njëkk a tas sa kër. May wax nga yónnee ay vocal. Ah, yow yaa ngi takk sa ñaari te capable loo wax ak moom téléphone sa kër. Ah, yaa ngi dégg? Sooy wax ak aawo bi, enregistré ko, yónnee ko, wala booy wax ak aawo bi da ngay teg beneen téléphone bi pour Rugi dégg. Ndekete ni ngay enregistré ke noonu ngay enregistré ke tamit. Comprendre nga? Rugi fi mu toll xajaanaa sama waa ji, nuyu naa la, secrétaire de l'heure. Rugi mu ngi dem ci glam, gën a cekkatiku, def femme slim, ay ansam génn war ko mu cekkatiku, bàyyi na la, neen nee ko dem naa. Encaissé na sa warugal, lekk na ko te du mujj fenn te ñamoo. Yaa ngi dégg? Waa léegi lii tubaarikàlla, mon frère, mënoo ci dara lu dul xanaa da nga yónnee ay vocal ñu live wax a wax a wax ba sonn, te fi mu toll ñamoo, perte nga, perte 10, perte les, sa warugar dem na, xale bi cekkatiku na. Est-ce que yaa ngi dégg? Moo tax tubaarikàlla, on ne pleure pas, c'est interdit de pleurer, mon frère.
Und gestern konnte ich nichts essen.
Du musst heute richtiger essen, gut. Gib mir jetzt meine Jacke, Luca.
Welche?
Hier, irgendwas. Gib mir.
Yaa ngi dégg, day teg ay luwaam. Des fois ma siif lu yomb, xale bi da koy rejeté. Maa sonn, kenn du ma rey des ci pati rek laa ko jàpp. Yaa ngi dégg, yow nga takk jigéen, ñëw mu encaissé waru gar yi, nga ñëw tey ji. On ne pleure pas tonton, c'est interdit de pleurer. Waaw, Rougui mi mënu ko wax dara, ça glisse comme le gombo. Bu ñàkk di am, yow yaa ñàkk. Waaw, nga teg ay vocalam, taxul bëgg nañ ko ba pare. Yaa ngi dégg, même Nday Njaay mbayam sax boo ko génnee, loolu du dara parce que jëkkëram nga. Kon yépp amul sens, parce que tey ku nekk ak sa jëkkër di nga waxtaan ak moom. Yaa ngi dégg, bu su bëggee appel vidéo yëpp yëpp da nga ko koy defaral, loolu garaawul. En tout cas li mu dund ak yow yëpp si sëy la ko dundee ak yow, dund kook yow si njaaloo. Waaw, kon nag Rougui, ma di la wax ne la maa fi chérie, doxalal, bul traumatisé wu, bul def dara, tëgalal say ween, génneel sa nouveau forme, di def say baa combinaison, di def say carax ak say verre, di TikTok, di filaale, di sàjj, parce que fii ku la teree naan sa café mu ngi naan sa café, moo ngi naan café. Te dañoo nekk moment boo xam ne souffrir dafa war a jeex nag ci digg réew mi. Bu la kenn souffrir loo, bu la kenn souffrir loo, maa fi chérie, sàjjal, sàjjal, felaale bam bari doole. Àdduna yàggul te Yàllaa ko moom. Sëy ak tas fi lañ ko fekk. Yaa ngi dégg, essayé nga, ça ne marche pas. Déjà ñun ñëpp xamoon nañ ne sëy bi du dem, parce que ku ne xam na ne aaw bi da doon defante. Waaw, te wax dëgg Yàlla, yow yaay influenceuse bi, yow yaa leen may buzz, ñun xamuñu leen. Aaw bi tey bu demee bay siif TikTok naan aawa yaay ñaareel tànt, naan man dama vitaminé. Kii ni lu mu wax? Waa léegi man su ko bëggee tamit, man loolu man sama yoon nekku si. Bu yeboo tey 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 man nañu àndaat. Li may wax ni man la concerné. En tout cas mu ngi ci moment yoo xam ne dafa difficile, dama koy soutenir à ma manière. Bu delloowaatee ak moom tam, ma xam ne dellu nañ. Yow man keeruma loolu, même bu ko bëggee bu ñu àndaatee, man gérew ma loolu, parce que man Rougui, depuis ma jóge Tunisie ba tey, damaa def comme frère, comme sœuram, day waxtaan ak man. Te man histoire bi am na loo xam ne fa ma toog la ma fekk ci fan yi ma nekk ak foofu moom, ci temps bu gàtt bi ma nekk ak moom Tunisie, am naa lu ma ci fekke. Mais man duma nettali kat, wax dëgg Yàlla, problème mu jàmbur moom bu osé wul toog ñëw nettali histoire am, du man mii maay toog ñëw di ko nettali naan ko lii ak lii ak lii ak lii. Xam nga nit, xam nga ñun boo ñuy gis nii ñun ci réseaux sociaux yi, da ngay foog ne laay sa bita, da ngay foog ne ñii ay nit ñu ñàkk. Même Rougui bi ma gisanteeg moom Tunisie, maa ngi dégg nit ñi naan ko moytul kii, lu mu la xamal lay bëgg. Man da ngeen a foog ne jot boobu ma ngeen am, man dama koo am. Man da ngeen a foog ne damay wër di lijjanti vie privée nit ñi. Man tey jii mën nga ma wax sa yëf, duma ko calculer sax wala man ma fàtte ko. Yaa ngi dégg? Waa kay, ñoom pour ñoom booy kaan yi da nga nekk nit koo xam ne amoo sutura, dangay toog. Yow tamit man boo ma xoolee xam ne j'ai pas de temps pour wax tubaarikàlla ci seen vie privée mbarakata yooyu. Man chancelière bu mag bii nga xam ne des fois ma gis ay lourd dossier, waaye da ngay gis benn alam daa boo xam ne tubaarikàlla 200 connexion lay yor, Wave 1000 francs, naan day protéger vie privée mag, naan daa am vie privée. Génn leen ci li ngeen nekk. Yaa ngi dégg, di may seen bopp importance. Yaa ngi dégg, man kenn duma jàppee ma xupoobar, jàppee sa bopp Youssou Ndour. Déedéet, duma mankanku kaaw kenn ba nga may jàppe sa benn fenkat wala nga may jàppe wa nga naan dangay moytu. Moo tax man duma forcer connaissance, duma duggoo, duma forcer, wutuma xarit, wutuma àndandoo. Sama ñi ma Yàlla jot a jox ma mën a composer ak ñoom, is ok. Cherché wu ma leneen, parce que Sénégal la ngay gis ku yorul ñaar dërëm, yére Ali Express, Ali Baba, ay ensemble 3 euros, 4 euros, 5 euros. Yaa ngi dégg, yow nga gën koo nekk noble ci deret nag, ci lépp, mën koo jënd, ëpp ko jëm, ëpp ko personnalité. Mu naan yee dafa teg boppam foo xam ne yow dalay jàppe benn maxu poobar. Man nag loolu man dama ko dul may kenn. Waaw.
Parce que kaas yee yemul rek, waaye ku xëy guux fulla ak fayda, bu ko kenn ëpp kenn, bu kenn forcé leen. Waaw, man sama rukk laa toog di ko rukk ba mu nooy. Gisoo leen ma may wër naan maa ngi forcé connaissance wala dara. Mais seen yooyu ñuy def naan ay sama vie privée moytul kii na non, man dama jaxasoo. Ngi noonu Rougui rek bi ma ko xamee ba bi ñu toogee noonu presque booy xool viwam bi yëpp waxtaan naa ak man, ma xam ne kii soxla na ku mu waxtaanal. Yaa ngi dégg, ma xam ne kii xamul lu bari, ma yedd ko. Yaa ngi dégg, moom boo xefee sax muy dëgtal la ay vocalam, genre truc, maanaam genre nit boobu la. Waaw, dafa am nit ñoo xam ne dañuy rafet, mais Yàlla mooy def dañuy rafet, mais malheureusement suñu borom du maye lépp. Dangay rafet, dangay jekk et tout, mais Yàlla du maye lépp. Xaw ma ndax xam ngeen fi may waxe, xaw ma ndax xamoo leen. Ku rafet la, elle est toute belle, mais Yàlla daal du maye lépp. Dina la may taar te am na loo xamante ne du la ko may gannaaw. Adja, maa ngi lay nuyu. Waa, merci beaucoup. Mais nit ku baax la, nit koo xam ne la mën nga toog ak moom tey mu wax la tey. Moom bu xamee nit koo xam ne dafa bon wala jëlul ci moom ay intention yu bon, wa kooku mën na koo yàq. Parce que man kay loolu man tuddee ma ko sax féex. Man xaw ma féex la, xaw ma comprendre ma. Non, non, pour man màggam des na, am na lu ko dese lu bari ndeysaan. Te man genre nit ñooñu damay am ñeewantal ci ñoom. Xam nga dafa am nit ñoo xam ne xamuñu lu bari. Waa nit nag bu fekkee xamoo lu bari, Yàlla boole la ak yow nga ëpp ko xel, nga gën koo xam, danga koy comprendre. Boo ko mënee conseil nga conseil ko. Kooku nekkul ko indi ci toile bi di yàq. Waaw. Xaw ma nu mu elle n'a pas assistance, la preuve. Xaw ma daal nan laa ko tuddee, mais en tout cas xam naa ne xol bu rafet la yor. Ba pare amul expérience ci wàllu jigéen ak góor, xamu ci lu bari. Te moom ndeysaan xamul sax boppam. Moom en xamul sax li muy peese. Xam nga ngara xanaa Luka la ci Luki Luka.
Was?
Gib mir jetzt eine. Nimm jetzt. Luka de daa yebaate, ay yëfam lay def. Rediffusion, maa ngi lay nuyu. Y a pas de man maa coupé son bi, dama doon lijjanti sama kër. Yow laay fi day àndaale lijjanti kër gi. Waaw, des fois ma ruk siif nii, xam nga man yax bu ndaw laa, damaa njaxlaf. Des fois ma ne bëreet Am lu ma siif ci waañ bi ñëw teg. Ah, yaay Faal bu Maam Ndiaye Savon, danga cee delloowaat Maam Ndiaye Savon bi. Ma foogoon dangaa bindoon yaay Faal bu ñëpp wala oui, yaay Faal bu Maam Ndiaye Savon, danga cee delloowaat Ndiaye Savon bi. Yaay Faal, yaay tax ko bonko, maa ngi lay nuyu. Mooy yaay, danga cee yokkaat di ma ne ko kon danga cee rajouté waat noonu. Yaay Faal de mère bu neex la rek, mère bu toog bu neex buy déliré boo xam ne attention lay wut. Moom attention Maam Ndiaye rek lay moom la soxla. Moom dafa manque d'attention. Gib mir ein alma foofu daa manque d'attention ndeysaan. Moom da koo dindi woon, danga ko cee rajouté. Danke schön.
Darf ich ein Croissant essen?
Ja, du darf nehmen schön. Ah, tubaarikàlla, suñu waa ji nag neexut a bàyyi de. Yaa ngi dégg, xanaa xamoo nit boo ko xasee bëgg ba pare bëgg nga ko pisan. Xanaa xamoo mbëggeel yow dafa foor. Loolu noonu nga doon def yooyu yëpp ndeysaan, da nga doon wut attention pour mu bàyyi la xel. Waaye yow moom danga bàkk Seydina mu xam ne dangaa bëgg Maam Ndiaye bëgg bu sincère, mais moom manque d'attention bi, bu woowee maam du ko jël. Su ko woowee du ko jël. Xam nga commerçant yi amuñu sens temps bu bari. Waaw, moom day bëgg ku mu woote, moom su wootee moom nañ ko jël. Yaay Faal bu Maam Ndiaye Savon, maa ngi lay nuyu di la toccami ko. Ah, moo ko laay fal, moo génne woon tur bi, moo ko ci yokkaat. Xanaa kon ay wax kay day ndërmeelu, wax ji kay farankulaayu na. Yaay Faal de ku neex la rek, baara mbayu yaay Faal rek ak siifam, siifu yaay Faal jar na lu Yàlla àtte. Yàlla na jàmm yàgg. Man Sénégal ñoom façon bëgg yi ñu bëgg ne man gis nga nit su ma la xasee ba jàpp, jàpp naa la, ma dégg laa ñàkk laa bañ a dégg, damay jàpp ne amoo jot. Mais ay kii woo na ma téléphone, man duma ci mere kenn. Lu tax woowoo ma, lu tax yëgoo ma, man duma ci mere kenn. Man 100 ans buñ toogoon déggante ñu, boo ma woowee day mel ni démb lañ déggante, parce que damaa xam ne li ma jàpp mën na laa jàpp. Réew mi kenn amul temps. Ba pare nit dangay xalaat lu positif. Àdduna mu ngi noonu, bu fekkee da nga am esprit bu positif da ngay noppalu. Man esprit bu positif laa am. Ku ma woo jotuma la, dama naan li ma jàpp ko jàpp, wala xëy na dafa amul temps. Mais sénégalais bu la woowee moom dala war a jot far force. Bu la jotul problème commencé, les problèmes démarrent. Vocal yi boo liirul problème la. Waaw, mu ngi noonu. Mais yow yaay Faal, yow ku baax nga, du dëgg. Nit na dangay rafet njort. Nit booy ànd ak sa nit dee ci rafet njort boo ko bëggee, bu ci ñaaw njort, bu ci dugal benn saytaane, parce que nit ñi mënuñoo gis ñaar ñuy ànd. Alma Noir, maa ngi lay nuyu. Sama ana vugulu yi, vugulu yi da bàyyi naa ko coppati. Mbaaco nee na léegi dafa siif vugulu. Mbaaco day vogue naan ñëw naa Italie, sañse naa, toog naa ci restaurant bi, yéeg nañ ci avion bi. Ay coppati vugulu mbaaco bi mën na maa rey. Coppati nee na dafa siif vugulu, naan wàcc nañ Napoli, waaye coppati nag sa vugulu bi gudd na. Laay laay la laa, sa vugulu bi de mën nga cee dem marché ba ñëw wiññee ko ñëw toog te du jeex. Xam nga milk façon buggul jàmm. Milk moo ma ko partagé naan ma jëlal mbaaco dafa siif. Vugulu bu rox, maa ngi lay nuyu. Non, vugulu yi dinaa ko rëkkaat léegi rek, du yàgg. Man de vugulu laay wax, xam naa ne bolok la, maay vugulu laay wax. Vugulu rek réew mi toj. Man dinaa ñëwaat ci vugulu yi. Rockstar pas sérieuse. Yow man xanaa xamoo man lu ma neex laay wax, man duma complexe yow nu ma ko sentiree rek, parce que man jànguma, sama jàng soriwul, seen deux laayam. Man yéen lay def fran kii problème.
Ma def ay faute, ngeen naan ngeen may corriger. Man bu ma gisee ñu may corriger sax damay reetaan, ma ni ñii nag neex nañ de. En tout cas maa ngi osé di wax rek sama soxla, maa ngi osé di wax sama soxla sans complexe. En tout cas yow na nga comprendre rek li may wax, l'essentiel bi loolu la. Mor Lay Sall, amul benn problème, dinaa si ñëwaat. Loolu dong la di, parce que nit ki doo xëcc loo xamante ne kiyoo ko. En tout cas xaw ma lëla, xaw ma laa, xaw ma masculin, xaw ma pluriel la, mais en tout cas man maa ngi wax sama soxla rek. Eh naay, l'essentiel bi loolu la. C'est que ñun loolu rek moom moo ñu tardeel, critiquer nit, xoolal kii jàngul, xoolal kii faute yim def, xoolal lii Donald Trump, xoolal kii, xoolal laa. Mais loolu noonu du dara. Ñun français nekkul làkk boo xam ne dañ koo nàmp, yaa ngi dégg, dañ koy jàng rek, lépp luñ si am rek baax na, du dëgg. En tout cas mën na la wax sa soxla rek. Émission bi kay man mi kay man maa gën a dajjeeku bi aada ne nguur gu bees gi amu ci dara. Aada moo démb yàq na sama àdduna bi mu ne nguur gu bees gi moom gisu ci boppam. Aada nee na nguuru Joomaay Sonko bi gisu ci boppam. Ndekete vrai timide nga Zeyna Brox. Kan man mii ay yow man noonu laa mel. Lépp le problème amatee bu ñu Rox, s'il te plaît, bu problème amatee bu ñu saaga ñun on t'aime. Man du lool de, man saagaw ma kenn. Waaw, problème day am, ngeen féete fenn, ma féete fenn. Man du ngeen ma nangul te man dama leen di nangul. Bu ngeen wiññeekoo di ma saaga di acharné wu si man, man it ma yor samay saf rek. Waaw, man moom xam naa ne sama fayu day def effet, man dama lay kokkali. Da ngeen a war a bàyyi liberté d'expression. Bu dara amee, nit ki lu mu wax na ngeen ko ko nangul, parce que loolu xalaatam la.
Mama, darf ich ein Stück vom Butterbrot?
Ja, da halten. Gib. Gib jetzt bitte. Am, du darf. Danke. Nein, essen, danke. Ich will nicht. C'est que réew mi, il faut
Mama muss essen.
Alles gut, danke. Il faut ku nekk ñu war laa nangul. Mais sénégalais dangay wax dara, ñoom duñu la nangul li ngay wax. Gannaaw es ist Meinungsfreiheit. Chanel Mbay mu ngi noonu, ku nekk da nga am sa Freiheit. Tey bi taree sa laay sa Mbir bu ñëwee, yow mën nga gise noo xam ne man mën naa bañ a gise noonu, mais nag sama gis-gis doo ma ko xeebal nga ne yow sa gis-gis moom mooy dëgg.
Ja.
Man loolu laa mënta digérer, parce que tey mbit yow dara day am nga def sa analyse, mais loolu yow la engagé. Mais bul foog ne yow li nga analyser, man loolu man damay koo war a analyser par force, parce que moom moo sama xel, moom moo samay pense, moom moo li may sentir.
Hast du telefoniert?
Il faut que ñu arrêté loolu.
Sitz schon.
Kan moo nekk porteur de voix? Non, même su ma nekkee porteur de voix, nekkul ne yéen fi ngeen jublu rek man fa laa war a jublu. Ma wax leen benn affaire boo xam ne dafa nekk ci TikTok bi. Ñi nga xam ne dañoo ragal pour yéen ngeen saaga leen, bu coow amee dañuy xool fan la jamaïcain yi féete. Laay sa bu coow amee dañuy xool fan la jamaïcain yi féete, ñoom ñu féete foofu, parce que dañoo ragal ku leen saaga. Man nag dawuma loolu, parce que bu doon loolu la tey Nelson Mandela li mu am du ko am. Bu doon loolu la tey ay Thomas Sankara ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne dañ doon xeex li ñu am duñ ko am, parce que tey ji foo fekk kuy def loolu rek naa fekk la. Foo fekk koo xam ne dafa ragal injustice wala ragal ñu saaga ko, moom mooy daw làqu si ginnaaw sénégalais yi. Max maa yee. Est-ce que yaa ngi comprendre loolu? Dama ne la fii ñi fiy TikTok ñëpp te kenn du leen saaga, dañuy daw ci sénégalais yi di làqu. Bu ñu gisee loo xam ne am na, dañuy jàng situation bi. Yéen bu ngeen xamee, parce que ah Kinzo wa ngi noonu, sama doom ji. Waaw, ma di la wax ne la di courage.
Li nga xalaat noonu, loolu yow sa opinion la te dañ la koy nangul. Man de nangul naa la ko. Waaw, lii nag benn haine boo xam ne la dañ koy am ci yow di xaar occasion pour récupérer la. Lii taxul de, da cee am say quelques noonu yoo xam ne dañ la eenaloon di xaar bés bu rafet pour récupérer la. Mais wax dëgg Yàlla, kenn mënu laa waxal dara parce que xale bu baax nga, xale boo xam ne nga da ngay sensibiliser, xale boo xam ne nga, macha Allah, say vidéo pertinente, macha Allah, yàggoo ci TikTok bi. Ñoom bu ñu jàppee ne yow da nga juum, man jàpp ma ne yow da nga juum. Juumoo de, sa opinion nga wax, li nga xalaat loolu nga wax, te loolu yow la engagé, te man nangul naa la ko. Ñoom buñ la ko nangulul, yow bul keer loolu, doxalal foo jaar yoon la. Waaw, continuer li ngay def, say vidéo di ko continuer, nekk ci li nga nekk, te xam ne man mii nga xamante ne chaque 3 mois, chaque 2 mois, 2 jours ñu récupérer ma. 72 heures yii mësta exister. Ay ñoo xamante ne la kontaanuñu sa vie, ay ñoo xam ne dañ la yàgg a eenal, ñoom ñooy profité ci occasion yu mel nii pour récupérer la. Man damaa xam réseaux sociaux, dama xam li fi nekk bu baax a baax a baax. Gis ngeen tey bu kaa amee tey jii ci TikTok bi, ñoom ñëpp dañuy toog xaar. Te man li may ñëw man si côté sénégalais yi bariwul. Man chaque jour ci beneen côté bi laay nekke. Moo tax man la ñuy gën a saaga ci TikTok bi, parce que ñoom ci li ñu d'accord, man duma ci d'accord, parce que ñoom tey la ñuy xool, man damay xool suba ak ginnaaw suba. Man damay étudier nit ki, jàng nit ki, gis li may gis ci moom. Léegi nag ñoom ñëpp bu ñu toogee xaar, su ma jàddee gauche, bu ko defee ñoom ñëpp ñu dem rangaloo nag ci ginnaaw latino yi. Est-ce que yéen a ngi dégg? Di profito foofu, di jàppaat foofu, di fa gën a appuyer. Est-ce que yaa ngi dégg loolu nag? Bu fekkee yow da nga manqué dëgg la, bu fekkee yow da nga manqué attention wala ngay chercher amouru nit ñi, da ngay doon naaféq. Xam nga ne tey coow li nii fi passé nii Passé na de, mais tey am na ñoo xam ne ba tey dañuy sukkandiku foofu, dañ fay gën a appuyé wu, parce que xam nañ ne jamaïcain yi coow boobu dalee na ñor te dañ cey jël parti pris na ñor te dañ cey jël parti pris.
2 Wochen.
Ñu léegi gis nga loolu, da ngay gis wax bu ñu wax rek dañ ciy sànni dugalaale ci waaw lii fi xewoon, ñii fii lañ faroon ñi, parce que dañ lay dañuy maanaam dañ lay gën a jël di la bëgg gën a dóoraat ci kaw jamaïcain yi. Est-ce que yéen a ngi comprendre bu baax? Même bu coow li fayee sax, dañuy jéem a sulliwaat yooyu pour bëgg jëlaat la dóor la ci jamaïcain yi. Parce que man boo gisee bu ma jamaïcain yi di ma 72 heures, da ngay gis da cee am ñoo xam dañuy kontaan parti pris. Bu ko defee nag ñoom ñu rangaloo dem nag côté boobu. Su ko defee man ñoom dañuy foog ne man damay wéet. Man wéetuma de, man duma wéet, parce que man li may wax nii, man duma wax waxi tey. Boo toogee 3 mois, 4 mois, di nga vaar, di nga vaar ne ah pourtant lii de, même loo ma bañ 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 bañ, di nga ne ah diw de waxoon na ko. Man dama xam nit, parce que man dama ànd ak façon nit bu ne. Dama ànd ak caga, ànd ak gainsman, ànd ak wura jàjj, ànd ak ñooñ nga xamante ne dañoo am ay rab, dañuy seet, ànd ak ñi nga xam ne dañuy dikkale, dañuy nekk ak yow nii tey 2 minutes ñu dikkale la, suba ñu romb la mel ni ku la xamat. Yaa ngi dégg? Ànd ak ay pettaawkat. Maanaam dama ànd ak façon nit bu nekk. Man dama xam nit, dama xam nit kuy jouer, dama xam nit ku sincère, xam naa boroom xol bu rafet, xam naa boroom xol bu ñuul tam di semblant. Dama xam nit kuy semblant, xam nit koo xam ne dafa vrai. Te fii Sénégal des fois ki ñuy gën a sànni xeer di ko wax lu bon, boo xoolee ba ci biir bonul de. Xam nga lu tax ma ne la bonul? Parce que kooku au moins war na leen jikkoom ba ngeen xam ne kii kat caga la wala kii bon na. Kon kooku bonul parce que nëbbu leen boppam, parce que nëbbu leen boppam. Mais xam nga lan moo gën a garaaw? Ki leen nëbbu jikkoom te jikko palanteer la. Te des fois ki leen nëbbu jikkoom, des fois da ngay gis benn fautif bu ndaw, da ngay gis jikko bi day génn.
Te moom sax du ci bàyyi xel, parce que jikko kenn mënu koo nëbb. Jikko dalay xaar ci buntu kër gi, boo yéexee mu ne la xaaral ma dugg. Te pourtant da ngay gis ay action yu ndaw rek, da ngay gis maanaam seen réel, seen vraie personnalité day feeñ, parce que jikko borom pax akay. Man moo tax la plupart ñiy sànni xeer naan dañoo bon, dañoo lii, dañoo laa, ñooñu ay belle personne lañ, ay belle âme lañ. Parce que tey ki nga xam ne dafa bari wax, kooku jarta ragal, parce que kooku dalay wax àddunaam lépp, lu mu nar a def wax ko. Kooku amul plan bu muy tëgg, parce que waxkat même bu waree tëgg plan bu suba fu mu war a dem, dina toog suba fii laay dem, la mu def ak la mu wax, parce que kooku dara nekkul ci moom, mu ngi wax li nga xamante ne looloo nekk ci moom. Te en général genre personne yooyu boo leen xoolee ay boroom xol yu rafet la ñuy doon. Te xol moom mooy doomu aadama. Nit noo mënti mel te sa xol rafet rek baax nga, parce que xol moom mooy nit. Mais man du genre que bëgguma nit kuy victimiser wu. Man dama ragal nit kuy victimiser wu. Foo fekk nit kuy victimiser wu rek, am na lu mu làq ci ginnaawam lu garaaw. Parce que pour man ki nga xam ne day chercher attention pour nit ñi yërëm ko, koo xam ne foo ko fekk mu ngi naan di te man j'aime pas, bëgguma genre nit boobu, duma ànd ak sax genre nit yooyu. Loolu nag sama opinion la, sama analyse la. Li may wax ni man la engagé, man maa ko analyser. Mais loolu yow boo ci d'accordul, yow boo ci d'accordul, mais loolu après yow la. Mais man li ma wax, ça bouge même pas. Man gis nga ma, man mi, man lu nekk ci man nii man dama koy wax. Man su ma la meree, man mënuma la mere toog di wax ak yow. Su ma la meree sax te yëgoo ko, dinaa la ci patu gaaruwaale ba nga xam ne man xuloo na ak yow. Man su ma xuloo ak yow, damay bëgg yow nga xam ne man xuloo na ak yow. Mais yow imaginer ki nekk ak yow di reetaan ak yow, fekk moom au fond ci biir xolam bàyyi na la, wala au fond moom am na lum la jàppal. Mais loolu noonu tam dafa garaaw. Yaa ngi dégg? C'est que sénégalais yi ñu ci bëri xamuñu nit. Ñoom xamuñu nit. Ñoom benn yoon la ñuy liir. Man nag duma liir benn yoon. Man damay liir tey, liir suba, liir ginnaaw suba, liir ginnaaw suba. Man ku ma téye rek ne la kii nit ku baax la, xamal ne nit ku baax la. Waaye man ku ma xool rek ba bàyyi la fa, xam naa ne man baaxuma de. Waaye man ku ma xool tam ba ne la fa ñukk, yow it baaxoo. Ah, man moom xam naa ne gaa baaxuma, waaye tamit ku ma xool ba romb la fa, y a quelque chose qui cloche. Man noonu la ma Yàlla bindee. Man nit bi nga xam ne dañ koo gën a ragal, man kooku laa gën a ñime, parce que en général nit ñi nga xam ne dañ leen di ragal nekkuñu ci dara, dañuy xupp rek. Comprendre nga, dañuy xupp. Mais boo leen fréquenté nga xam ne ay belle âme lañ, ay nit yu rafet xol, ay nit yu baax. Mais nag bu fekkee yow mënoo jàng nit, comprendre nga, xamoo nit. Xanaa xamoo am na ñoo xam sax dañuy profité sax ci yërmande nit ki. Am na ñoo xam ne dangay am ci ñoom yërmande, sa ñoom yow yërmande gi nga am ci ñoom, ñoom ñu ciy profité. Te looloo am ci TikTok bi. Yow mu leer leen ne kii da nga am ci moom yërmande rek de, mais ñoom ci yërmande googu dañ ciy profité yow pour use la. Xam nga tey nga yërëm nit mu lay use, yaa ngi dégg, jékki saay muuroo kol nii toog pour bëgg nga gën koo yërëm, bëgg yow nga gën koo defal. Jékki saay tubaarikàlla gàddu benn saaku, maa ngi xaar oto, kooku daa bëgg nga may ko oto. Jékki saay yor bale gi, xaw a yërëm talu kii, xaw a sëgg, ñu ngi nii di xaar. Yooyu yëpp ay jeu la ak ay manipulateur. Man mënuma digérer nit kuy manipuler, sama rab bëggul loolu, déedéet. Man dama bëgg gaynde, bëgg ku gëm boppam. Mais ci ay yërmaane di nga di ci bëgg a profité, bëgg cee defar sa vie. Fii lu la liggéey mayut dara du la ko may, ay caaxaan du la ko may. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man duñ ma xuppa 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 xupp fii, xuppa xuppa xupp fii. TikTok bi fii da nga fiy jékki saay sax Barke Seydina Muhammad, TikTok bi dafa neex de. Man li ma fiy liir lépp.
Digga.
Li ma fiy liir.
Deshalb hab ich nicht mehr Maxi.
Te gis nga jamaïcain.
Jetzt hab ich
Man xanaa xamoo niñ may dénigrer nii di ma saaga, man looloo ma arrangé. Xanaa xamoo man pour tubaarikàlla Amérique latino yi nii. Est-ce que yaa ngi dégg? Bëgguma comme ça nii may chercher seen amour nii, parce que ku ne xam na ne kan mooy vrai, kan man mii yow mën nga naan vrai nandite la. Xanaa xamoo jamaïcain yi, Amérique latino yi, man dama leen a bëgg ndax xam nga lan lañ am? Bëreet, bëreet lañu am. Seen bëreet nii jar na lu Yàlla àdde. Mais xam nga lan mooy seen problème? Dañ du def luñ dut eggale. Waaw, man ak ñoom foofu lañ wutee. Man damay eggale, topp action, te ñoom duñu eggale. Ñoom dañ naan bëree tàq tàqu ñax ba mu tàq ñu ne bëpp fay. Man nag genre kii yooyu j'aime pas. Ah, sama yaa ji tubaarikàlla, ajaratu Ndeela Fall, les sans voix, sans voix. Yaay, xanaa tey war ngaa kontaan ci man tey de. Yaay, tubaarikàlla, civisme laa woote, moral, waxtaanu àdduna. Fii daal laa ko téye tey. Waaw, mu ngi noonu, sama yaay jaa ngi noonu, ajaratu Ndeela Fall mu baax mi. Yaay, tey fii laa ko jàpp. Aman naa mbind, maa ngi lay nuyu di la toccami ko madame Kat. Gis nga nit, doomu aadama dafa lëndëm. Damaa xam ne gis nga tey jii añ du reer du ndékki, waaye lu mat a suur la. Foofu baax na. Ah yaay, kon baax na. Dama lay expliquer. Gis nga tey am na nit ñoo xam ne ñu ngi ñëw ci yow, nga foog ne dañ lay jàppale. Jàppale ñu la de. Xam nga lan la ñuy wut? Amuuru jamaïcain yi. Des fois nga gis nit di wax loo xam ne mu leer la ne lii gëmu ko, da koy wax ndax peut-être bëgg lu neex jamaïcain yi wala bëgg li nga xam ne moom mooy neex waa Amérique latino yi. Te man doxew ma noonu. Waaw, parce que foo fekk genre yi nga xam ne dañuy def loolu, dañoo ragal acharnement. Man ragaluma acharnement parce que tey wax dëgg Yàlla lii virtuel, lii virtuel, lii virtuel. Képp ku ma àndal rek sincérité laa ànd, te man li ma gis ci yow loolu laa gëm, te dara du mën a tax man ma bàyyi. Mais fii ñu bari dañuy ànd ak yow pour maanaam profito ci yow, maanaam profito ci sa bad buzz, maanaam profito mu leer la ni kii li muy def nii gëmu ko, mu leer la ni kii li muy def nii gëmu ko. Man nag lépp lu may def man dama koy gëm, lu ma gëmul duma ko def. Xanaa xamoo
Echt?
La plupart ñi fi toog naan seen xol dafa neex, ñu ci bëri seen xol neexul. Est-ce que xam ngeen loolu tey? Luka nag bul yàq live bi.
Bruder, Weiß nur noch, Brainrot ist.
Ja, ich will echt.
Ja, ich weiß, guck, du musst wie.
I hug you, okay?
Waa kii nee na nii, waa léegi kii nee na Rox respecté. Eh, man respecté naa choix ñeneen ñi de. Man kay yéen yéen a ma respecté wul man sama choix, parce que man respecté seen choix. Wax dëgg Yàlla genent bi, man ku nekk sa choix respecté naa ko, mais man lañ mënta respecté man sama choix. Man loolooy sama problème ak jamaïcain yi, mënuñu maa respecté man sama choix. Da ngeen ma gis ma mentionné tur fii, ay tourné page amu fi. Xam nga bu ngeen di wax ay tourné page, day mel dama fay indi benn sujet. Indiwuma fi sujet de. Li may wax nii dama ko maanaam ci àdduna, ci lépp la. Lu ngeen fi indi nag, yéen yéen a ko fi indi, mais maanaam damay wax ci nit ak jikko. Yaa ngi dégg? Indiwuma fi débat kenn. Waa kay, dama leen a bëgg a wan tuuti rek comme sénégalais yi, bu fekkee ñoom àndoog ñoom dañ lay tam dëmm. Foofu laay waxe, il faut nga mën ñoom buñ nee weex na nga ne tàll, buñ nee ñuul na nga ne kukk. Bu ko defee nga nekk seen xa Mu ngi noonu. Kii daan ne nit day defar. Ah, pour yéen da ngeen di defar. Xanaa xamoo kuy wër hypocrite ak jaxasekat ba ñëw ci yéen da ngay tourner, parce que yéen mosoo leen a defar. Yéen ay fen buy defar moom moo gën dëgg buy yàq, ay dëgg buy defar moo gën buy yàq. Yéen mosoo leen a defar. Bu doon damaa judd fekk leen ngeen di defar, parce que bu yéen li ngeen jàppee defar, loolu nekkul defar, loolu hypocrite la. Waa kay, parce que da ngay gis koo xam ne day nekk ci biir kër gi, nijaayam di ko violer tout le temps, ñu ne kenn du ko wax, kenn du ko dénoncer, parce que c'est la mifa. Kay yéen bu leen amee nañ bu arrangé noonu ngeen indi Yàlla wala ngeen indi tubaarikàlla kilo mboq ma gën a liibaru jàmbur. Yéen ci yooyu ngeen nekk, te instant bi da ngeen di nelaw. Ñaata xale la ñu violé ci biir kër yi? Jibi, nuyu naa la, doomu Pikin bi. Ñaata xale yoo xam seen papa wala seen nijaay ñoo leen violé, tey maye nañ leen bañ dem ba am jëkkër, naqar boobu mu ngi si ñoom, te mosoo leen a dénoncé ki ko def, te mu ngi ci biir kër gi, te xam ngeen ko, parce que arrangé wu leen. Naan xaw ma la linge sale on se lave en famille. Bu leen leeree ne fii arrangement la, da ngeen di woote arrangement. Bu leen leeree ne arrangé wu leen, ngeen rasu. Déedéet, du noonu, parce que yéen, man dama jàpp ne xanaa seen nat su bakkan ngeen topp. Bu leen arrangé ngeen indi Yàlla ak yonent bi, bu leen arrangé wul, ok, ngeen xool, ngeen xool, ngeen xool. Parce que ci yéen laa.
Nimm einfach den Lucky Block mit deiner Hand.
Non, kañ waxante dëgg, ku dem sëyi ba ñëw, kii ne Jibi da laa bloqué, loo ko def? Ah, Jibi de, wax dëgg Yàlla, li mu wax moom la engagé, opinion wam la. Dee leen nangul nit ñi seen gis-gis. Bu mbir amee, nit day wax ni kii ci boppam dafay gisee nii. Yaa war a rek da bàyyi mu sedd. Yowee xolal, dama bëgg nga nangam taan sa ndey génn sama live ci biti. Boo amee sa looy joxe, nga dem nga jox ko keneen. Bu ma wax loo nag, bugguma ay wax, sama waxtaan laay waxtaan. Man gis nga live fu jàmbur yi ngeen di wër naan ay laalaake cha sëlëg, laalaake chou ak sëlëg. Barki dem ni ngeen def Mami Cobra, man aw ma sax seen jot. Li may wax nii engagé wu leen, parce que fi mu toll ku waxul ci yéen du ngeen tàq. Man waxuma ci yéen, ci samay mbiru bopp laay wax. Boo fi ñëwaatee rek dootoo ko defati. Manqué ngeen torop. Yaa ngi dégg? Dem leen ngeen wuti liggéey wala ngeen sangu ji. Ngeen manqué ba bëgg a dee. Fii kenn talu leen. Ci sama waxi bopp laay wax ak sama yëfi bopp. Yeete boo mënta déglu nga noq ca xaj génn ci biti.
Est-ce que yaa ngi dégg? Taalalu ma fi kenn live di la may buzz pour nga jaay sa marchandise. Maa ngi xaar ba kenn ñëwaat fi rek. Manqué ngeen torop, manquant yi ngeen doon manqué ba bëgg a dee di wër ci live fi ba tey détail yoo xam ne nit ñi fàtte nañ ko ba nekk ci yeneen. Wuti leen liggéey te ngeen def ci seen bopp moo gën ngeen def amul benn sens. Xam nga guerre moom booy guerre day fekk nga yor dara, waaye guerre te yoroo loo jënd ndox mu sedd dafa métti. Di xeex mel ni njéeme dof càqaj fi kenn du gàtt. Di nga xamante ne nit ñi fàtte nañ sax man fàtte naa lool, xaw ma sax kañ laa kañ la yaa laa ke saa ñaq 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 te noyau vieille chouette, vieille rococo, laide chose i lang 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 nois zut i lang Annabella lang nois zut i lang. Annabella dama bloqué coach su Anna de bloqué na ma. Mini minor laa bëgg a woo wax ko pour mu dindi ma. Anna de bloqué na ma. Ah, man dama jaxasoo, ma jaxasoo ñoo xam ne ay détails rek buñ leen tuddul sax ngeen ñëw fa pour bëgg ñu tudd leen. Lii moom lan moo ko fi jar? Est-ce que buzz nag jar na lii? Du ngeen dem ngeen baara mbay siif baara mbay ba ñaq toog jàpp seen ñaambur te ngeen may nit ñi jàmm. Dama jaxasoo, waaye nag buñ waxee ci loolu tamit wax dëgg Yàlla man damay ñëw coupé parce que damay gont tey, damay gont ñëw nii préparé wu. Kii lu mu wax? Yëkkati sa poqataan. Sama poqataan de mën nga cee teg nii ba nii toog de añ tëdd ci nelaw. Man yoruma poqataan yooyu nga xam ne tubaarikàlla ay xambit la dafa ki furit de. Wax dëgg Yàlla man tubaarikàlla gàmb yu légère laa yor, yoruma gàmb yooyu nga xam ne mën na 1 tonne. Man sama karaw poqataan mosuma koo gis. Man heure bu may kii sama rasoir big laa lonk ci kaw, heure bu may sangu rombal. Waaw kay, poqataan yooyu nga xam ne day teg mbëbës sama greffage loolu nii naa bute la sama waa ji. Ah kay, ma ne ko ci poqataan yooyu nga xam ne day teg mbëbës, poqataan yooyu nga xam ne day teg mbëbës, poqataan yooyu nga xam ne day teg mbëbës. Kay ah, kii lu mu wax? Sama bisu yi pourtant nag de billaahi wallaahi jaaro yooyu yàgg na de. Jaaro yooyu bi mu ko jëndee ak a yàgg, jaaro nopp yi yàgg na de. Lam yi de moom moo fi bees. Waa ci Berta rek, Berta laay dem rek tubaarikàlla di fa toj samay. Berta bi passé dama koo dikkale, defaluma ko pub, damaa dem récupérer li may récupérer romb ko parce que dafa doy waar. Berta meer bu neex la rek buy xulleeku bu toog.
Papa Pi.
Démb robb nga sol, loolu ma sol du robb de, oo la. Waa Nogay, Noga sama xarit bi, namm naa la. Noga, namm naa la ci Seyna bu ak a gaaw, macha Allah, très joli, merci beaucoup. Maa ngi gis nag am kenn ku naan ma xaw ma lan. Ah, comme que kay dañ may xas kay, ma commencé niru jigéen tuuti di takku. Comme dañ may xas, yaa ngi dégg, ma commencé takk. Man xam nga daaw ma takk jaar, xam nga daaw ma takk jaar, daaw ma takk dara. Noo ma baaraam yi sew na sew goo xam ne waaye xanaa amul ay cerise gu poignet, amul ay cerise gu poignet. Sama poignet yi lu ma ci takk damay mel ni tubaarikàlla comme 11. Waaw, 11 nag fan yi amul dépression. Yii 11 yëf yi touché na ko moom, mu ngi wax rek di xulleeku am comme gaaruwaale. Restez chez vous gomme amidon, amidon nga namm daakaande amidon.
Ngay wax noonu ci air bi te kenn du la tontu. Amidon, ngay wax noonu di jollu mbedd di sànni ay baat yii, bu yàggee nga def de, parce que kenn xamul koy waxal. Amidon, nga agressif ci diggante bi nii, di xulleeku, di wax ay bal. Amidon, nit ñi romb nañ foofu, kenn comprendre la sax. Ay gom Amidon, nga namu fiiriir, namu salaat suñu bineegar ba mu saf, namu ambiance, ngay wax di sànni ci air bi, nit ñi di ambiance. Gom Amidon, tubaarikàlla. Antis xeer a ngi noonu, sama waa ji antis xeer, moom moo ma rëkkal kii bi, moo ma rëkkal Waly Seck bi, marron bi. Antis xeer moom moo ma rëkkal marron bi, cheveux bi ma teg démb nii naa bute la. Sama waa ji, sama sponsor yu mag yi. Ah, fa na ma dibi, na ma moutarde Dijon la vrai, na ma ambiance. Billaay wallaay, ndeysaan. Ba pare léegi nag moom Amidon, léegi moom dafa agressif, léegi day wax di xulleeku bay yaram wi tàng. Amidon gom Amidon, Amidon na mën a daakaande. Amidon, fay nga temps yi na nga fay. Amidon noonu la ñàkkee jom de, ay yëfam ku ci dugg yaa ci des dara saf ko, xëy ñaapar ñaapar yi demaan ngeen gisaat ko ci daakaande mu toog. Moom day délire rek, xel mi neexul. Dama ko yërëm ndeysaan, dafa fay sax temps yi, daa mel ni beneen compte lay laay fay. Man de compte am bu bees bi envoyé mu ci demande. Compte am bu bees bi làmmeñ bu saf la yor. Ah, kon ay safante la, parce que ndaalam naanee rek falaa naane, man keeruma ko de. Moom xam na loolu sax, ñun ñëpp Pikine lañ dëkk.
Mama, darf ich mit meinem Freund?
Elle a l'air triste, dëgg la yaa.
Danke.
Elle a l'air triste, dëgg la. Na ko daakaande jëlaa rek, ndax na mën a daakaande. Ndeysaan, dafa wéet, mu ngi bokkatu ci ruq bi ci lal bi noonu di wax ay bal, di xulleeku, di sànneeku. Waa moom daa gëj a jàngalaate sax, daa bàyyi kuur yi.
Die Tacos. Wie dauert der Minuten? Gehst du mit Jump?
Kii lu mu wax? Rox, waxal ci copain yi nga xam ne du ñu woote weekend. Man mi moom laay vécu. Yow, man ak yow kon ñooyam jàngoro.
Ja? Und sein Vater. Ist sein Vater arbeiten? Nein, sein Vater Schläft noch.
Kooku noonu di wax. Yaa ngi wax koo xamante ne yow problème boobu ngay wax, man mi problème boobu laa am.
Aber Luca, du gehst mit Jump, da holst du mich ab.
Imbécile la, neexut a bañ, dafa neex.
Ich geh zu
Meer bu neex la rek, bu tojotoo bu toog di wax ay bal.
Ich spiele damit Lied. Immer.
Rox, fais attention quand tu te lèves.
Kalt ist. Die
Luy loolu? Rox, fais attention quand tu te lèves.
Luca, hol mich Nicht.
Ah, luy loolu?
Nein, du halt schnell. Aber dann kommst du zu dir.
Anta Babacar Mbaye, ah.
Ich gehe dann zu dir.
Waa, ok.
Willst ja nicht zu dir. Ja, okay, warte.
Non, Luka la, Luka moom moo sëgg fii sànq. J'ai fait pause ba 2035 Chanel. Je veux pas qu'on te voit. Ah bon, ok, waa, merci. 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 Ceebu ginaar da laa bëgg a togg, waaye xam naa ne ceeb bi 30 minutes lay def. Sama ceebu ginaar bi ma bëgg a togg nii, ceeb bi da barki Seydina Muhammad, balaa maa liggéey ni dama koy yàq normal. Su ma leen ko waxee, est-ce que di ngeen ko gëm?
Ich mach deine Haare. Wieso kannst du Haare?
Man ceeb bi damay sóob ginaar yi rek, bu ma ko sóobee bu xawee doore ma seppi ko, def soble si, def ñaari kuddu huile d'olive, def tuuti jumbo.
Ach nee. Mann, das will ich mal.
Ah.
10%.
Su ma paree sóob ceeb, wohin?
John, zu meinem Freund, wo der einmal draußen war. Er wohnt gleich neben Spielplatz.
Aber jetzt du weißt, ich muss arbeiten.
Ich weiß ja. Komm dann.
Wie viel Uhr kommst du?
2 Stunden?
Nein, geht nicht.
11:30 Uhr, Oder?
Genau, schon. Ja, passt.
Ciao.
Und du wohin?
Mit Ina.
Mit, okay.
Luca.
Pass auf, ja.
Luca, 11:30 Uhr. Wir haben.
Am leen jàmm, maa ngi leen di souhaiter.
Nein!
Ceebu keccax ne am naa yépp yu ci dem parce que sama yaay yónnee na ma lépp.